Man maa di Alquraan, géej laa ku ñëw danga naan, sama yiw wi day baawaan, ku ma seetlu gis kiimaan. Man Yàlla mooy ki ma wax, maa gën ci lun masa wax, sama lépp naat duma laax, xam leen ne may Qur'aan. Leer laagu ñëw ngir nit, ku ma jàpp dootoo weet, sama léppa sotti coleet, man maa di Alqur'aan. Day rammu biir bàmmeel, ku ma tànq dootoo jeel, sama léppa dooni nganeel, ndax maa di.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Amma baad, ayuha al ixwatu almushahidun, ayatuha al axawatu almushahidat, fi bidayati hadihi alxalqa almubaraka nuxayikum wa naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel jataay bi nuy amal ci subay weeru koor wi ñu nekk, noo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam ngeen ne démb noo ngi woon ci aw saar wu tudd Alfalaq wala Annaas. Démb ñoo ngi woon ci suratu Naas. Day ñaari saar yu lëkkaloo nag yoo xam ne moom lañuy wooye almuawwidataani, ndax day mel ne ci bëgg muslaay rek doy na sëkk muslaay. Waaye saar wi nga xam ne moom lañu war a waxtaane tey ji itam, daanaka seen diggante ñoom itam ak jàppaloo am na fi lool, ndax root na ci xadis ñu leen di jàngandoo ñetti yoon, ñu leen di jàngandoo ñetti yoon, muy suratul Ixlaas. Suratul Ixlaas nag, saar wi ni ngeen ko déggee rek, day mel ne moom lépp day Yàlla, tàmbalee ci Yàlla, yem ci Yàlla. Saara ngi nii woo xam ne Yàlla diglewu ci, Yàlla terewu ci, amut lum ci digal nit, amut lum ci tere nit. Sunu boroom ci tàmbali gi ba ni mu jeexe lépp ci boppam lay wax. Mel ne daal ku bëggoon a xam kan mooy sunu boroom Yàlla, doy na sëkk nga xam ko ci saar wi. Al mushrikuuna ñoo mos a ñëw ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne ko sa boroom mi ngay jaamu lañ bëgg nga melalal nu ko. Ñu ñëw ci xadis Ubay ibn Kaab wala xadis boo xam ne moo ko nettali, dañoo bëgg nga melalal nu sa boroom, waaw, ndax nu xam ko. Ci la sun boroom subhaanahu wa taala wàccee saar wi, moom la ñuy tudd ci sababu nuzul bi. Saara ngi nii woo xam ne saaru rëy la wu màgg lool, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na alxuraan buñ ko defoon ñetti xaaj, moom mooy ab ñetteelam. Ndax bu fekkee ne al ahkaam wal axbaar wa tawxiid ci la alxuraan di wax, mooy lu muy xibaar ñu fi nekkoon, ay atte yu ñu war a jëfe ak lu jëm ci wàllu tawxiid. Dañuy wax ne ñetti xaaj yooyu, benn xaaj bi moom la saar wi di waxtaane, moom lay xamle li ngeen di wooye, moom lay traité. Saara ngi nii woo xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mas naa wax ne xanaa lu waay tële tële tële, xanaa lu waay tële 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 war a mën a jàng sulusul Qur'an ci génn guddi. Saxaaba yi ne ko lool nu mën a nekke, alquran nekk 60 xisib, nga wax ne warees naa mën a jàng 20 xisib yi ci génn guddi. Mu ne xanaa kenn ci yéen mokkalut qul huwallahu ahad, moom day taadilu sulusal Qur'an. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la, mooy ci wàllu ngëneel. Waaw, soo ko jàngee ci ngëneel day mel ne da ngaa jàng ñetteelu alquran. Waaw, waaye doyut ngir nga jàng ñetti lixlaas rek wax ne jàng na ab kaamil, déedéet, déedéet.
Saara ngi nii woo xam ne am na koo xam ne ca saxaaba ya daana def suy julli faw mu ubbee saar wi, te doonoon ku baax, daan jiite saxaaba yi fële ca masjid Quba, bañ boole woon ko ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bañ ko boolee, bam ko laajee moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, da ko caa wax ne ko: ah, saar wi day daa am lu tax ma tànn ko, daa am lu tax ma taamu ko, te mooy dama ko bëgg, ndax day melaw sunu boroom subhanahu wa taala. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam seedel ko ne ko Yàlla bëgg na ko ci bëgg yi nga xam ne moom la bëgg meloom wii nga xam ne, wala meloom yi nga xam ne moo rot ci saar wii. Ndax Yàlla kat al jazaa'u min jinsil amal, ku bëgg sunu boroom Yàlla, bëgg ay turam, bëgg ay melokaanam, Yàlla itam daf lay bëgg, loolu lay faye, loolu la Yàlla sama borom di faye. Moo tax bañ ko boole dane saluhu li ay shay'in yasna, da ngeen koy laaj lana tax muy def loolu. Bañ ko ko laajee mu daal di wax loola, yonent Yàlla Muhammad tontu ko lii nga xam ne mu ngeen dégg léegi mu wax ko. Saar wi saar wu màgg la, saar wu rëy la. Sunu borom subhanahu wa taala mi ngi ko tàmbalee ci sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ak nit ñi ne leen Yàlla ci boppam, bu fekkee ne moom ngeen di laaj, su fekkee ne ngeen ko réere, xamu leen ko, huwa Allah, qul huwa Allah ahad, huwa moom allahu Yàlla, ahadun kenn rek la. Boo xoolee rek huwa ji nga xam ne moom la ubbee, mu nekk damiru sha'n, lay mbir tey mbir mooy Allah ahadun kenn la. Allahu ahad, damay wax ne alquran jépp jépp 60 xisib, 100 saar ak 14, allahu ahad benn yoon la ci ñëw. Allahu ahadun mooy sunu boroom Yàlla lim ci bëgg a saxal mooy ak waxdaaniyaam, ci genn kàddu la ko saxale, te mooy allahu ahadun. Soo xooloon itam da ngay gis ne mooy laaya bu njëkk, mooy benneelu laaya, mooy benneelu laaya. Kon junju na waxdaaniyatullahi subhanahu wa taala ca maanaama allahu ahad, junju na ko itam ci kàddu gi ci boppam, ndax kàddu gi ñëwut ñaari yoon, waaye junju na ko itam ci ni mu taxawee, ndaxte moom mooy benneelu laaya. Qul huwa allahu ahad. Ahad duñ ko jëmee ci kenn ci buñ bëggee isbaat, xanaa ci Yàlla sun borom subhanahu wa taala. Te xam ngeen ne baatub ahad boobi baat la boo xam ne li muy tekki ci sunu borom subhanahu wa taala bari na lool. Ndax man nga ne Yàlla day ahadun fi zaatihi, maanaam jëmm ji jenn jëmm la, du ñaari jëmm. Yàlla du ñaari jëmm, Yàlla jenn jëmm la. Borom bi nee na laa tattaxidu ilahayni ithnayn innama huwa ilahu wahid, jenn jëmm la moom sunu borom subhanahu wa taala. Borom bi nee na wa ma kaana maahu min ilah, suratul muminun, àndut ak Yàlla sunu borom, àndut ak moom jeneen Yàlla. Ne su fekkoon ne am na jeneen Yàlla ju ànd ak moom, nekk fi ak moom, kon nag xanaa la mu bind dana beru bokk. Idan la dahaba kullu ilahin bima xalaq. Kon borom bi subhanahu wa taala jenn jëmm la, jenn jëmm ju dajale ay melo yu bari yu mat sëkk, jenn jëmm la ju dara dajale ay tur yu bari yu am ay tur yu bari yoo xam ne yépp a taaru, yépp a rafet. Ni Yàlla doone ahadun fi zaatihi, di kenn ci jëmmam ja, Noonu itam la nekk ahadun fi sifaatihi, ay meloom da caa wéet, mbooleem ay meloom daf caa wéet. Yàlla boo ko doon melal da ngay wax ne moom kuy dund la koo xam ne mësta ñàkk. Léegi danga may wax yow mi may dégg, ana kan mooy dund koo xam ne naka jekk day dund, naka jekk day dund, maanaam amul jenn jamono joo xam ne dafay nekkul. Kenn dong nga ma ci mën wax muy sunu Boroom subhanahu wa taala, huwal awwalu, naka jekk mi ngi fi, maanaam dund goo xam ne mësta teqalikoo ak moom la yor. Waaye itam bu ma la laajoon ana kan mooy koo xam ne daa ñëw di dund, donte ñàkk nga lu njëkk la, mooy moom wax dëgg koo xam ne danga fee nekkoon di dund yi dem rek, nga xam ne mosoo am jenn jamono joo xam ne da ngaa ñàkk, loolu amut. Yàlla sunu Borom rek la. Ba ci anbiya yi sax sunu Borom Yàlla léeg-léeg mu ci wax ak kenn ci alxuraan naan ko yow ba ma bind naa la te doonoo woon dara, wa qad xalaqtuka min qablu walam taku shay'a. Waaw, wax na ko Zakariya, waaw, ba muy laaj sunu Borom subhanahu wa taala ak yéem sunu Borom Yàlla ci nar gim ko nar a may doom, ne ko huwa alayya hayyin wa qad xalaqtuka min qablu walam taku shay'a. Te noonu mu ko waxee Zakariya, noonu la ko waxee ñëpp. Waaw, xanaa nit dafa xamut ne nun anna xalaqnaahu min qablu walam yaku shay'a ci wenn saar wi. Nit dafa sosu, dafa sosu, te ak sosoom itam lu xameef la. Ndayam bi muy ñëw kër baayam xamuñu woon ne moom ci moom koy am la, moom la xew lépp fi la fekk nit ñi, fi la fekk nit ñi, nit ñi ci boppam li xew ci nit fi la leen fekk. Ku mën a doon rek li xew ci ay mbiram fekk na fi aw nit. Waaw, am nay jamono ñu jekki ba yàgg ñu daa jigéen ji daa tollu ab diggante ba yàgg ñu jekki-jekki ñu am na gone, gone googu mooy dem ba yàgg mu doon mag. Mën naa am mu bokk sax ci anbiyaaw yi, mën naa am sax mu bokk ci awliyaaw yi, waaye moom am na fu mu tàmbalee rek. Dañ ko bind min nutfatin, waaw, min alaqa, min mudga, dañ ko bind, dañ ko bind, dañ ko bind ci anam gu doy waar sax. Kon koo xam ne daa amul fu mu tàmbalee moom amu fi ko dul Yàlla, moom rek amul fu mu tàmbalee. Koo xam ne itam amoo foo yam itam amu fi ko dul suñu Borom Yàlla. Koo ki nga xam ne moo juddu dib liir bu tooy xëpp, ñu lëmas ko ci ay laltaay yu ñàkk solo sax, mu dem ba jëmi jamono, mu dem ba doon mag, ba yàgg day faatu génn àddina. Borom bi nee na anbiya yi fi newoon mayuma leen mukk ak xuluud, mooy ñuy beel rek. Wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'ama wa ma kaanu xaalidin. Wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'ama wa ma kaanu xaalidin. Yonent Yàlla Muhammad sunu Borom nee na ko wa ma ja'alna li basharin min qablika al xulda, amul menn mbindeef moo xam ne may naa ko al xuldu, muy ak béel mu nekk fi wéy rek, loolu mayuma ko menn mbindeef. Kullu shay'in haalikun illa wajha, kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Suuf si nii ko fii dund rek da nga faatu. Waaw, da ndaxte Yàlla wutal na la ab gàpp boo xam ne bu jotee da ngay faatu. Fa ida jaa ajaluhum la yastaxiruna saatan wala yastaqdimun. Loolu moo tax sun Borom Yàlla naan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wéerul ci sun Borom Yàlla mi nga xam ne day dund te du faatu. Wa tawakkal ala alxayyi alladi la yamuut, wa tawakkal ala alxayyi alladi la yamuut. Wéerul ci kii dund te du faatu. Yonent Yàlla Muhammad ñëw na ci ak ñaanam muy wane ne al insu wal jinnu yamuutuun anta al xayyu alladi la tamuut. Yow yaay aji dund ji nga xam ne du faatu, te jinne yi ak nit ñi dañuy faatu, jinne yi dañuy faatu, nit ñi dañuy faatu, lépp sax day faatu. Kon damay wax foofu rek ci melo woow yi, waaye yeneen melo yëpp noonu la ca mel.
Sunu borom mooy dund dund goo xam ne ak ñàkk mosu koo jiitu, te itam ak faatu du ca masa topp. Huwal awwalu wal axiru. Yàlla mooy ki nga xam ne du gëmentu, ci ay meloom la bokk. Maanaam ci ay meloom la bokk. Alqayyum, alqayyum, alqayyumiya mooy taxawee mbir yépp, te taxawee mbir yépp moom ci boppam ku bëgg a taxawee lépp yii moom faaw mu dàqu ci yow, mooy gëmmentoog nelaw. Moo tax Yàlla laata muy dàq ñaari melo yooyu daa njëkk a wax ne allahu la ilaha illa hu alxayyul qayyum, mooy kii dund ba faw te mos a teqali ko dundam googi, te luy dund lu nekk moo la may ak dund. Maanaam borom bi lépp luy dund ci kaw suuf moom moo ko jox ak dund. Alqayyum mooy ki taxawe mbir yépp, di génne jant bii ci fii nga xam ne mooy mashriq, di ko sowele fii, di wàcce ndoxam mii ci nawet yi, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne su ma ko doon tudd boo moytul jotaay bi jeex tàkk. La taxuduhu sinatu wala nawm. Dàq googu Yàlla dàq ci boppam gëmmentu ak nelaw. Xam nga Yàlla waxut la taxuduhu sinatun wa nawmun, maanaam gëmmentu ak nelaw du ko laal. Kon day mel da koo dàq bu fekkee dañoo daje, waaye mën naa beddee ko benn bi dal ko. Waaw, waaye dane du lii du ko dal, lii du ko dal. Laa taxuduhu sinatun wala nawmun, maanaam du gëmmentu te du nelaw. Waaye su ma ngay seetal koo xam ne ba nga doone Yàlla ba léegi mosoo gëmmentu, seetal lool rek. Waaw, daa jomb ci moom. Jant bi ku ko yor nii di ko doxal, géej yi ku ko yor di ko doxal, dex yi ko yor di ko doxal, nit ñi ko yor seen dund di ko doxal, kooku naka ngay gëmmentu wala ngay nelaw? Kooku dong mën a sàmm. Waaw, kooku dong dong moo mën a sàmm. Moo tax sa kursi yu danañ ci ñëw insha allahu taala ca kanam. Kon Yàlla ay meloom mi ngi noonu, du sonn. Asamaan suuf bi mu ko bindee ba àggal nee na wa maa massanaa min lughubin, awma ci benn coono. Sàmm gi muy sàmm asamaan suuf nee na diisalu ko, wala yauduhu xifzuhuma. Loolu ana kan moo yor melo yooyu? Doomu aadama boo ko yenoon ñaari saaku taxawloo ko fii léegi mu ànd ak moom daanu. Ku dul sonn, ku dul gëmentu, ku dul nelaw, koo xam ne amoo sikk. Waaw, sa lépp di ak sell, al quddus. Fu waay nekk am fa jàmm yaa ko jox, assalaam. Fu waay nekk am fa al amn muy kóolute yaa ko jox, al mu'min. Ki not lépp, al muhaymin. Ki nga xam ne moom kenn notu ko te moo not ñëpp, tedd lool, al aziz. Tur melo yaa ngi noonu, ay tur la, ay melo la. Kon li may wax ne mooy Yàlla kenn la ci jëmmam, Yàlla kenn la ci ay meloom. Borom bi moo tax mu ne ndax koo xam ne bakkan bu nekk moo taxawee ay mbiram ca la muy fàggu, bu dee lu baax, bu dee safaan, ndax kooku waris ngeen ko, waris na ko wutal nag maanaam ndend. Afaman huwa qaimun ala kulli nafsin bima kasabat wa ja'alu lillahi shuraka qul sammuhum. Yow Muhammad, nee leen nañ ma tuddal seen ñooñu nga xam ne ñoom lañ bëgg ma bokk ak ñoom nguur gi, nañ joxe seeni melo. Buñ joxee seeni melo rek wuute daal di am moom fa saasa. Waaw, boo ne mindeef la, sa borom du mindeef. Boo ne daa juddu, sa borom Yàlla loolu dàqu na ci moom. Boo ne day faatu, sa borom Yàlla loolu dàqu. Boo ne am na ay doom, loo wax rek mu wuteeg Yàlla. Boo ne day sonn, boo ne day jaaxle, boo ne day nelaw, boo ne day gëmentu, mu wuteeg Yàlla. Qul sammuhum, wala da ngeen ma bëgg a xibaar loo xam ne xaw ma ko, am tunabbi'unahu bima la ya'lam, te Yàlla lu mu xamul mooy daa amut. Kon ahadun kenn la ci jëmm ja, waaye ahadun fi sifaatihi, waaye ahadun fi asmaihi. Ay turam yëpp kenn la ca turam, ci ay turam kenn la ca. Yàlla amul wenn tur woo xam ne si dégg nga daf ko niroole ak doomu aadama. Xanaa ñu nuroo ko ci tur wi nii, lu mel ne yonent Yàlla Muhammad, suñu borom melal na ko bil mu'minin raufur rahim, waaye rëfa gi nga xam ne moom moo méngoo ak moom ci ak bashariyaam. Waaw, raxma ji nga xam ne si maanaam moom la ko Yàlla sama borom melale mooy ji nga xam ne moom la mbindeef Di am di ko Yàlla sa borom di defal. Waaw, bu dee borom bi subhanahu wa taala nga xam téeméeri yërmande, benn yërmande ñëw àddina, ana ko am téeméeri yërmande? Waaw, benn yërmande ñëw ci àddina, te yërmande boobu ñëw ci àddina sax ci la yonent Yàlla Muhammad di yërëme. Waaw, yërmande jooju nekk ci moom ca la mën a yërëme aw xeetam. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Kon borom bi subhanahu wa taala desal na 90 yërmande ak juróom-ñeent yoo xam ne ëllëg yawmal qiyaam dana ci yërëm lenn ci ay jaam. Yàlla na ci Yàlla sama borom boole. Qul huwa allahu ahad, neel Yàlla ahadun, kenn la ci jëmmu ja, ñaari jëmmu amu ci Yàlla, ab càppaacoli la. Wolof bu ne càppaacoli mooy loo xam ne nam mel, bu dee ci bu doon ne daa gudd na mu gudde dara guddewut noona, bu doon ne daa rëy na mu rëyee dara rëywut noona. Waaye borom bi subhanahu wa taala bu dee ci jëmm ji, bu dee ci ay turam, bu dee ci ay melokaanam, lépp càppaacoli la ca, amu ca ndend, amu ca moroom. Qul huwa allahu ahadun, nee leen allahu ahad, Yàlla du ñaar ci jëmm ja, Yàlla du ñaar. Waaye nag koo xam ne ahad la ku dul Yàlla, ndax am na? Indil ma rek kenn koo xam ne maanaa ak kojam lu mel ne tey ji malaaka yi ak koj la, malaaka ak koj la, doomu aadama ak koj la, jinne yi ak koj lañu. Léegi ndax Yàlla jenn jinne la bind? Déedéet, Yàlla ay junni, ay milliards milliards jinne la bind. Kon amul jenn jinne ju mën a taxaw daan ne maanaam man kenn laa. Ñu ne la sama morom bi jinne yi nag, amul menn mbindeef mu mën a taxaw ne man kenn laa. Sama morom mbindeef ci des nag, yéen a bokk lépp, yéen a bokk ay nopp, bokk ay bët, ay gët, bokk ay loxo, bokk ay tànk, yéen a bokk bay benn. Waaw, yéen a yam, yéen a yam ci doon ay mbindeef. Da ngeen a tolloowut nag, ndaxte Yàlla moom moo tolloolewut. Man nga leen gën a ragal Yàlla fuuf, man nga leen ëpp alal fuuf, waaye yéen a yam ci doon ay mbindeef, yéen a bokk lu ngeen am. Loolu moo tax wéetal ci boppam, wéetal bala ñu ko mën a jëme fenn rek day fekk muy koo xam daa mel ne sunu borom Yàlla, te kenn melul ne Yàlla ko dul Yàlla. Yàlla dong moo wéet. Waaw, ndax moom mënoo am jeneen Yàlla, maanaam amut jeneen Yàlla joo xam ne si jeneen jëmi Yàlla amut. Ba jëmi Yàlla ja wéete itam amut keneen ko am ay tur yu mel ne yim am, amul keneen ko am ay melo yu mel ne yim am. Bu dee doomu aadama day wax, nit ñaa ngi wax, waaw, te ni muy waxee gën a foor ni nit ñi waxee. Mën naa am sax ci biir doomu aadama yi am ñoo xam ne ñoo gën a foor nu ñuy waxee, ñoo gën a tal bu dee ci wàllu bind, bu dee ci kàddu ñoo gën a xumbule. Maanaam kon fan la ñuy jaar, fan la ñuy jaar, fan la ñuy jaar ngir génn baatub ahad bi ci sunu borom subhaanahu wa taala, mu di ko génne muy jàll? Mënta jàll. Waaw, liñ naan loolu du jàll, dañ koy dégg ñaan loolu du jàll. Lu dul Yàlla de buñ bëggee maanaam mu doon ku wéet, loolu moom mënta jàll. Moom daa jomb, jomb la def, dafa am lu jomb, loolu dafa jomb sunu borom subhaanahu wa taala. Kon ci jëmm ji du ca ñaar, ci melo yi du ca ñaar, ci turam yi du ca ñaar. Ndax Yàlla mel na malaaka la bind? Déedéet, Yàlla ay malaaka, ay malaaka. Jibril fi mu toll nii tembe du moom dong doon malaaka de. Israfil du doon moom dong moo doon malaaka de. Malakul mawt du doon moom dong moo doon. Ay malaaka yi malaaka ñoo fi am. Bu dee menn xar du menn xar ya, ay xari xar ñoo am. Bu dee bëy, ay bëy bëy ñoo am. Bu dee awoon ay nagi nag ñoo am. Yàlla lu mbind lu ñaar a def. Wa min kulli shay'in xalaqna zawjayni la'allakum tadhakkarun. Wa min kulli shay'in xalaqna zawjayni la'allakum tadhakkarun. Lu nekk Yàlla peer la ko def. Waaw, kon nag bàyyil xel yow miy jàng suratul Ixlaas ne qul huwa allahu ahadun. Ahad jooju bàyyi ko xel bu baax ci ni mu doone, ni mu taxawee. Sunu borom Yàlla doon gu mu doon kenn, loolu moo tax ñuy sàkku ci mbindeef mi Ni Yàlla wéete ci nim ko bindee, ni Yàlla wéete ci nim ko bindee, nga xam ne amul keneen koo xam ne da doon jàppale Yàlla ci nim la bindee, wala koo xam ne ba ko bala sun borom Yàlla bind da ko woon mu ñëw mu ne ko maa ngi bind kii teewe ko rek, wante waxuma ko sax mu naan ko na ca def dara, waaye na ko teewe rek. Loolu moo amut. Yàlla nee na asamaana suuf si séedalowuma ko kenn baa koy bind, yéen ñii itam baa leen di bind séedalowuma ko kenn. Maa ashhadtuhum xalqa samawati wal ard wala xalqa anfusihim. Amul kenn koo xam ne ba Yàlla bala Yàlla bind kenn ko fekk. Sa baay fekkewu ko, sa yaay fekkewu ko, te bu ko sa baay ak sa yaay fekkewut kon keneen mënu koo fekk, te ñoom ñoo gën a jege, ñoo la gën a jege ci ñëpp. Ndegam ñoom ñoo ko wuute, nga xam ne baay bi moom day jekk-jekk rek ndeysaan, léeg-léeg sax ñu ne ko sa soxna sa ndeysaan aw mucc na, muy woote naan góor la wala jigéen, lu mu ci xam moom, ah bu ca ndoorte la ba ni mu jeexe xamu ca daara, xamul kañ lañ bind loxo ba, kañ lañ bind tànk ba, kañ lañ bind dara, xamu ca dara. Moom daal dañ ko indi nii rek. Waaw, moom itam noonu la meloon di. Waaw, moom itam dañ ko yenu woon jox ko baayam rek. Waaw, amut kenn koo xam ne maanaam Yàlla ci boppam li muy def da koy defee ci kaw ak mat goo xam ne mi ngi mel ne garab yi ma wër nii rek, nga xam ne garab yi bi ñu leen jëmbat man fii la ma fekk. Fi mu toll nii ñoom seenu màgg nii, ni ñuy màggee nii, ni ñuy màgg di dem nii, ana ko ci xam dara? Boo fi indi woon caméra yi gën a mag ci àddina nga teg leen fi ne maa da ngaa bëgg ñoom ñuy saytu naka la ñuy yéegeeg naka la ñuy dolli ko yooyu, doo ko man. Xoolal yow sa màggaay gi rek, yow doomu aadama sa màgg ni ngay màggee rek, bi nga fi doone ab lii rek léegi rek, 20 at ci ginnaaw sa daal yooyu yi nga xam ne moom moo la jotoon loolu nga ko daan yor di ko ndamoo, xoolal sa daal yooyu mun jotutu la. Li ngay dolleeku, li ngay dolleeku, moo xam guddi la moo xam bëccëg la, yëgu ko yow sa jëm bopp, yow sa jëm bopp Yàlla li muy def ci yow sax da nga koo yëgut ba keneen di ko yëg. Kon borom bi subhanahu wa taala, mbokki jullit yi, mbokki jullit yi, maa ngi leen di woo ci lu li nu Yàlla bokk woo. Te Yàlla li muy woote ci boppam daa xellu lool, maanaam fitra da ko nangu lool, xel itam nangu ko lool, waaye diine yëpp itam di ci woote. Amul benn yonente bi fu ma su ñëw lu may nga xam ne danaan ubudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu qul huwa allahu ahad. Képp ko xam maanaam moom li muy tekki, bokkaale Yàlla moom war naa dañ ci yow. Bokkaale ku ko def ku nekk yaa ko tey. Waaw, ndax xel ci boppam mu ko nanguwut. Bal ittabaa alladina zalamu ahwaahum bi gayri ilmin, loolu la Yàlla wax. Mboolem ñi bokkaale Yàlla seeni bànneex dong la ñu topp, waaye teguñu ko ci xam-xam. Ndax koo xam ne mënoo wax mukk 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 lu tax mu mën a dend ak Yàlla ci genn wet, ci genn wet laa wax. Loo rëyal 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 doo wax ne moo bind dara, doo ne moo bind asamaan, doo ne moo bind suuf, doo ne moo bind la gën a tuuti sax muy aw fel sax mënu ko bind. Maanaam madda biñ bindee fel sax xamu ko. Waaw, waaw, li ñuy wax ak mbànjaxaan, maanaam madda biñ bindee sax weñ xamu ko. Madda bi da amul lenn lu Yàlla sama borom bind loo xam ne nit ki xam na fu mu jógee, te mu bind yu bëree bëri yoo xam ne fi kenn xamu nu mu wuute ga ca nekk, muxtalifun alwaanuhu, bu dee cafka ya bokkut. Kon bokkaale Yàlla moom dama xamul, xanaa day rek loo xam ne Yàlla moom ni wax ci walaw sha allahu ma ashraku, xam naa ma sha ama dugg foofu rek, waaye foofu moom ca dëgg-dëgg maanaa xeluwut daal. Waaw, xeluwut. Ñu daggatale fejartale sax moo tax ngay bokkaale Yàlla. Waaw, ñu rob la fii ci biir suuf moo gën ngay bokkaale Yàlla. Waaw, nga dem ndax xel da koo nanguwut, xel da koo nanguwut, daa am lu xel nanguwut, lu xel nanguwut. Bokkaale moom xel da koo nanguwut. Waaw, amul menn xel mu ko nangu, dara itam da koo nanguwut. Waaw, wax na Yàlla bu doree da ngaa war a am soxna mbégte nag ci maanaam wéetal Yàlla nag. Yow xoolal sa jëmm ji rek, xoolal sa jëmm ji. Yaa ayyuhal insaanu maa garraka bi rabbikal karim alladi xalaqaka fa sawwaaka. Xool ni ma toogee nii rek ni mu jekke fi ne, su ma bëggee jug damay jug jug bu jekke-jekk, su ma bëggee rukkoo damay rukkoo rukkoo bu jekk-jekk, su ma bëggee sujjóot damay sujjóot sujjóot bu jekk-jekk. Ndax fas mën na loolu? Boo fi indi woon aw fas mu toog ni mënta toogi nii ma toogi ni, am xar mënta toogi nii ma toogi ni. Ah, bu julli jotoon ndax tey ji ma mboolem li Yàlla bind doomu aadama moo ci mën a rukkoo, moo ci mën a sujjóot. Moo suñu borom Yàlla bi mu bindee nit Te bëgg nit jaamu ko, da ko bindee noo xam nit dana ko mën a jaam. Mi ngi mel sa caméra bi nga yor nii rek, gis nga tubaab bi ni mu ko defaree nii, nga xam ne tey day man lii ngay def nii. Waaw, bu julli jotee dugal ci jàkka ji nga xool mboolem ñu fi nekk ñëpp, amu ci kenn koo xam ne ab rukoom day dëng wala ab sujjóotam day, ñëpp mën nañoo sujjóot, ñëpp mën nañoo rukoo. Waaw, ndax Yàlla da leen bind ngir loolu. Moo tax Yàlla lu mu bind lu nekk la tax mu bind ko da koy man lool. Kon nag qul huwa allahu ahadun, noo ngi taxaw foofu di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñi nga xam ne yuwaxiduunahu tawxidan xaalisa, innahu wali dalika wal qadiru alayh.